Mourtada ñu ngi koy ndokkeel. Xam naa ne Youssou duñu amee am tuuti image ci image yu marche Bamba Day bi. Loolu lépp ay ndam yi Sëñ Tuubaa rek la, ndax 36e édition dañ daan marche 116 ba 125, ñu ñuy garder, tubaab yi, policiers yi di garder, ngir sëñ Mourtada nee na la ko lam ci jublu woon mooy tudd Yàlla, wane ne Yàlla gën dëgg la yor, jox na ko Muhammadu Rasulullah. Sëñ Tuubaa koy tasaare. Loolu mooy loolu, xool boobu tegtal. Ren nag ñu jël koñ ba koñ, maanaam benn bloc baare ko 9 heures ci suba ba 18 heures. Ci tëli bi lañ laal basan yi, lañ fa jàng ci kaamil alxuraan kenn xamul nu mu toll, lañ fa jàng ci xasida kenn xamul nu mu toll. Fa lañ jullee tisbaar, tàkkusaan ba waaj a julli timis, jotaay ba tas ndax heure la woon. Kon ren la ñuy soog a baare benn bloc boo xam ni loolu Sëñ Tuubaa rek la ko mën. Kon nag Sëñ Tuubaa lim ni woon ni faali wa ibqaa'i wa fawzi bila anan bi kaw nii xaddimal Mustafa tatabayyanu.
bi kaw nii
Sëñ Bay nag, ñun bis bi la ñu Sëñ Tuubaa wax, waaye gan nag dañ koy teeru.
Deeru.
Sëñ Bay, xam nga dama bëgg sëñ Modou, dafa am sama benn xarit ku naan Mamadou Diop. Ñuy waxtaan tey. Di sëtu may Penda Diop. Bi sëñ Tuubaa defoon dénkaane moom boobu. Dafa ma wax ju am solo, dañu ma grand combat deesu ko jëndee ak mbappat. Te ñun grand combat bi ñu am mooy 18 safar.
Dëgg
Dëgg la nag, war nañoo mën a tàngulu wala wàccaay. Comme combat da nga dem di entraîner. Entraînement bi nag mooy doo yoroon 100 génn ci juróom entraîner ci. Génn ci maanaam yokk sa dépasse wala yokk sa ndawal wala yokk ginaar safar. Waaye xamal ni grand combat bi nag nga xam ni mooy dalukaay bi, fa lañ war a diir. Ku ko mooy ba faw, waaye ku ko jam da nga jam loo xam ni dootoo jamat lu mel ni moom, déwén rek lay delsi. Mooy màggal gi. Kon grand combat deesu ko jëndee ak mbappat. Muy lu yéeme, ma ni ma wax ko ni ko ci misaal rek, loolu sax deesu misaal. Ndax football la, waaye dama ci misaal rek. Pour ñëpp xam. Mooy joueur bu ñu teg war koo dugal ci football. Ni ko échauffé wul soog a dugg, waaye du jeexalee condition fu mu jëm. Du football di.
Déedéet.
Du échauffé wul ba jeexal condition, dootu football, dootu dugg. Kon nag ñun, bis ba la ñu Sëñ Tuubaa wax. Waaye nag wàccaay wi mënut a ñàkk. Waaye wàccaay wi nag fi mu ne, nit ñi dañoo war a xam, ndax xam dafa baax. Sëñ Modou, wàccaay wi nangu naa man soo yoree 100 di teg dërëm ak dërëm ak dërëm ba mu dajaloo. Ñu safar ci wan koñ ba ni leen bis bi nga xam ne musta am ci Sénégal, musta am ci àddina. Bis bi nga xam ne Yàlla fayee na jaam bu mu bindoon lu musta fay ab jaam. Agsi na, mi ngi dugg nañ ci weer woowu, loolu wàññiwul dara. Waaye jël 100 safara lépp, jël 1000 safara lépp, màggal ga dikk, loola ñàkk a xam la. Kon lan nga ñuy laabiré ci yooyu xew?
Ok, jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf sëñ Muudu. Dama xamatu waxtu bi fu mu toll, waaye ma bëgg dem ba Louga rek, boole koog sa question bi, tàmbalewaat jeewal ba Louga.
Waaw, jeewal ba Louga, bismillah. Waaw, daamale jeewal ba Louga soog a dikk ci
ñëw ci question, boole koog moom. Ndax xam nga sëñ bi jeewal googu, maanaam tukki bi dafa doy waar, te sëñ Tuubaa barab bu mu wàcc rek moom daanaka wane fa jaloore ju rëy. Fi ne jeewal, sëñ ma Banji Njaay ne na kéemaan gi fi jëkka gi fi sëñ Tuubaa jëkk a def, nee na jeewal la ko jëkk a wane. Boo demee ci Minanul Baaxil Xadim, Cheikh Mahamadul Bachir indi na ko: damaa wasal naa jeewal faqadna al maa li qillati al maa wa miidaatu cheikh laysa fiha shay'un, fa baynama nahnu mutaxayiruuna isa bi shaxsin xaamilin xurbatin mumtaliatun ma, fa xaatabnaahu fa lam yatafaham maana, fa maddadnaa lahu al alata fa mala'aha lana, fa sharibna, fa tawaddaa sayq wa kaana la yatayammam, fa mada shaxsu wa lam naarif lahu xabaran wala lugatan, wa kaanat karamatan ajibatan li cheikh. Sëñ ma bañ ñi nee na bi ñu ëgsee jeewal, setalay sëñ bi daa jeex, defukaayu ndox yi jeex, waxtu julli jot te sëñ Tuubaa du tiim. Nee nu tàmbalee waaw fu ñuy jëlem ndox. Nee na seen benn waay joo xam ne mi ngi jóge ci xur wi yor xàndeeg ndox.
Ndeysaan.
Waaw, yor xàndeeg ndox gu fees dell. Nee na di ñukk waaxu wut sinu. Nee bi mu ëgsee bi ñu ko ne asalaamaaleykum, faalewul. Dañ koo tàllal satalay sëñ bi mu duy ko, nu tàllal ko suñ defukaayu ndox mu root ko, ne wëriñ wan nu ginnaaw ba tey xamuñu ci waa ji dara. Ñu xam ne lii daa bokk ci kéemaani sëñ Tuubaa yi. Jeewal nag sëñ Tuubaa nee na bi ma tollee ci tund, nasaraan bi toll ci tund, aw xura dox seen diggante. Nee na tund wooye baa fa taxawee laa jëkk a jàkkaarloog noonu yàlla bi muy Iblis la ay.
Nee na Seydina Jibril ne ma Ahmadu, ma ne ko Mbakke, nee na mu ne ma àddu walla ngoog Iblis ngoog noonu yàlla bi. Ku mës a xëy wala nga gont ci yoonu yàlla te àggoo keex, ku mës a dëpp keex. Sëñ Tuubaa nee na ma koy joxor bi da ko wax la ma waxan ca Mbàkke Bari Jolof ca xasida ga muy xasbunallahu wa ni'mal wakiil. Nee mu dellu ginnaaw ba sës mel ne xar muy dañ. Waaye nee na bi mu ëgsee bi ma tegee saab yel, nee na bi mu ne tuy, nee na daa detteelu. Sëñ Tuubaa ne ma jël sama tànk teg ci doxam, nee na keroog daa yuxu fa ba fa baatam yem, ne ma Ahmadou Bamba, tànk ba ma mës a dugg yaa gën a sewle, yaa gën a dese, tegg sa tànk ñu tàggoo ba faw. Nga xam ne nee na Iblis jeewal la ko yàlla naaguloo ci man. Ay yasaminillahu inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaa wali naajaytuhu bi yaa nasiru yaa wali kafaytani iblisa inda jeewali iblisa farra sakiya ila siwaaya bakiya musaaraqati naakiya kulla jawan wa xarari. Sëñ Tuubaa nee na ba ma ko teggee sama tànk nag farra la aynu kay xiraaril xirdi, nee na day daw daw yi nu golo ne golo di dawee. Ne suñ borom ne bu la nasaraan si jiitu ci xur wi. Sëñ bi bi mu agsee ci xur wi dana wuru der bi, sànni der bi rek kàbbar allahu akbar. Bi nasaraan si gisee mu yëkkat loxo yi dañoo defee ne leen a jébbal boppam, wane na armé wul yorul benn ngànnaay. Da nga Sëñ Tuubaa day julli te xamuñu li muy def. Bi julli gi yàggee ki leen jiitu waaxu wut si ko, waaye sëñ bi nee na naka la ma jublu rek jegeej ma rek ma du mooy won ko ginnaaw. Wa xaratul basmala xamsiina marra wala nat shiddatuhu wantafi at jamratuhu wa xaraja musri'an ila xaajatihi wa bittu samma ma al waziri sudaani. Nee damaa jub su ma du mooy jàng 50 bismillahi rahmaani rahim, yàlla tàggatal ma jëmm ci. Tiitaa nga dugg ko, li doon yëngu ci moom jiim dal, nee na mu dellu ginnaaw. Nee ba yàgg mu ñëwaat ci teggi ne ma Ahmadu danoo jota ndigalal fan la fekk bul yendu bul fanaan. Sëñ Tuubaa ne ko ku leen jox ndigal? Mu ne ko kilifa gi borom Ndar. Sëñ Tuubaa ne ko ki ko sàkk sàkkam digal ko mu lànk, mu digal mu nangu, moo nuy digal ak a tere te nee na nan fanaan jeewal. Nga xam ne guddee keroog jeewal la fanaan. Te guddee keroog bi fanaanee jeewal li mu doon jàng mooy aaya inna waliyallahu lazi nazzala alkitab wa yatawalla saalihin ak di wér di yaa nasiru yaa wali. Sëñ Moussa Ka ne na inna waliyal ilahu laaya ja la daam fanaane ba ca saalihiina ja. Moo waxal boppam moom sëñ Tuubaa ne naajeytuhu bi yaa nasiru yaa wali. Yaa nasiru ak yaa wali laa doon déyaale ak moom keroog. Kafaytani iblisa inda jeewali. Bi mu fanaanee ba fajar jot moo fëgg soldaar si ñu ko war a jàpp si, ne leen bismillah. Soldaar si nag bi ñu jógee tiitaa ngi dugg na leen ba ñimeetu doon orienté sëñ bi, xalaatuñ ko jox benn orientation, dañ ne siiw yàlla na aw yoonu Louga rek fan jëm. Nga xam ne sëñ bi aw fasam, sëñ Mouhamadou Lamine nee na fasu sëñ bi day dem ba jiitoo leen lu bari taxaw di leen nekk. Bu ko defee soldaar si naa ko ay wa seyxu ma leen urfuq bi naa wa bi nafsik, ay sëñ bi tee ngaa def ndànk noppal sa bopp te noppal nu. Sëñ bi naa leen nu ngeen mën a jàpp seeni xool ba mu leen di jiitu, yéen kay yéen a war a gaaw. Ñu jaar Kokki saafonteeg waa Kokki ñëw Louga. Louga bi ñu fi ñëwee lu yéeme dafay xew. Ndax magi Louga yi dañoo yëg ne sëñ baa ngi ñëw te ci nasaraan bi lay wuy si, ñu doon ñu am ak lay biir ci sëñ bi ne nan ko xaar bu ñëwee ñu waxtaan ak moom. Ndax tubaab bi kat ab saay-saay leen te xam nañ ne sëñ bi xamul nasaraan bi, ndax daaraam rek la xam ak i taalibeem. Waaye nag xanaa lu mu ñàkk-ñàkk xam nasaraan bi, xam na ci histoire réew mi diw ak diw ak diw, muy Màkke wala Lamdo Jolbe wala Almaami wala Alburi wala Samba Jilaw, ne tubaab bee leen fi jëlee ndax doomi réew mi leen. Su ñëwee ñu wax ko na tubaab bi def ak ñoom, ñaan ko dox diggam ak tubaab bi mu jeex. Waaye bi nu ñëwee ba ñoom ñooñu def seen ab réunion ñëw yebal ab délégation ñu war a toog ak sëñ bi, dañoo ñëw ba toog rek sëñ Tuubaa tuddal leen ñun doon tudd ci ruq yi: ana Makki, ana Lamdo Jolbe, ana Almaami, ana Alburi, ana Samba Jilaw. Gaa yi ne tekk, sëñ Tuubaa ne leen duma ñoom te duñu man.
Ce bilaay du ñoom te duñu moom.
Waaw. Ñu ne ko jox ñu ndigal ñu ànd ak yow dem jihaar, yow ma xam ñun doon tudd ca ruq yee ko ànd ak yow jihaar yi am ndam. Sëñ bi ne leen déedéet, dama ne woon sunu borom liggéey bi bu ci kenn xureeku na lépp yem ci man. Moom la sëñ Moussa koy junj ca way wa naa keroog la yëndu Louga réew ma naa ko tee ngaa fital jihaar mu naa banaa ko. Yàllaa ne inna laa teg yu daafiu ani lazina amano ngir saafiu daal di egsi ci gaar bi.
Inni ujahidu bil ulumi wa bi tuqaa. Moom noonu la jihaate.
Waaw. Louga nag xam nga lu fi doy waar, xew-xew yu bari dafaa xew. Xam nga Louga bi muy dem ci géej gi, bi mu egsee ba fi barab awnullahi bi mu yoroon bi waree dugg saxaar gi mooy fas wi di awnullahi ndimbalal yàlla, Louga la ko maye.
Kum ko may?
Waaw, xawma kum ko may exact, mais bi mu ñëwee foofu daal kenn la ko may ci taalibe yi. Mais xam nga lu yéeme sëñ Gaawaan, daa dem ci tukki bi ba ñëw ñëwaat Louga gën a si rakkam sëñ Cheikh Coro, mbokkum sëñ Balla Coro bi.
Magi sëñ Cheikh, magi sëñ Balla Coro.
Waaw, nga xam ne moo sëñ Balla Coro ñoo bokk ndey ak baay, mooy Borom xam-xam bu bari ba.
borom xam-xam bu bari ba.
Bi mu ñëwee gane su ko Louga ba noppi war a dem Sanusi ci sëñ Sirilo, fi mu taxawaan maye fas yi fi la taxawaat. Daan ne ana Amar Samb, sëñ Amar Samb ne ko maa ngi ni, mu ne ko indil ma soo fas. Sëñ Amar Samb ommatu fasam jox ko ko addiya, mu ne ko nu mu tudd, mu ne ko riddal lay, muy ngërëmul yàlla. Fa mu taxawoon maye ndimbalal yàlla fa la taxawaat ñu ombatal ko fas ko tudd riddal lay.
Sëñ Amar Samb càmbeen.
Waaw, sëñ Amar Samb keroog aw fasam la war bu muy seeti sëñ Sirilo, karawaan bi topp ko. Bi mu ñëwee Louga taxaw ci saxaar ci gaar bi, mbooloo mi dagg yëg ne sëñ baa ngi fi, ñu ñëw, ñii di siyaare, ñii di joxe addiya, ñii di sàkku lay biir. Benn waay ju am xel du ko xool, di ko xool ba yàgg mu dem ci benn waay daan ne ko Ahmadu mi xanaa du ma war a dajeek tubaab bi? Mu ne ko am naa lu ma ci jaaxal de. Mu ne ko daa tiitut. Ci ne ko daa tiitut. Ñi daan ku daa wuy ju tubaab bi, tiitaange gi ngay am ak yaag say bokk, moom tiitut, ndax ma ngay ñaan, ma ngay lay biire, ma ngay def lépp. Kilifa googa daan ne ko ah, daa umpale nasaraan bi te umpale na fa mu jëm, fee mu jëm de lu mu xamul sama satala gi xamu ko fa. Waaye Yàlla atte Sëñ Tuubaa dem dellusiwaat taxawaat ca gaar ba. Ki nga xam ne moo doon wax naan daa tiitut jox loxo Sëñ Tuubaa si kees ger la si Sëñ Tuubaa doon xeeñ, nga xam ne bu la joxaa loxo bis ba bis bi des day des sa loxo.
Ci.
Des ci loxo baa ji mu dem nuyu borom satala ga.